Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop, jaa ngeen jëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen émission, seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Passepartout, di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa Sénégal nag, di leen gërëm gërëm lu amut ab, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk ci ni ñuy àndee ak Xalass.
Noo def, Pass?
Delloo nuyoo ak ziar, Ababacar Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Am na solo. Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yaa ngi fi, Ababacar. Dañuy tàmbalee ci sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Xalass. Sponsor bii di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Léeg-léeg nit ñi dañ may woo di ma laajaat seen ay numéro téléphone, xaaral ma wax leen ko. Fu ngeen mën di nekk ci réew mi, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk seen wet, mais également mën ngeen a jël numéro téléphone yi ngir di woote, ngir ñu di leen orienté, di leen jox ay renseignements. Numéro téléphone bi mooy 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ba tey Optique Vision Plus Sénégal, mën ngeen leen a woo ci 77 479 63 38, 479 63 38. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci ay lunettes fii ci réew mi, lunettes yu baax, bu ngeen ci taamoo lunette de qualité, marque yi gën a mag, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd. Muy ci showroom bi nekk fii ci Dakar, ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, bi nga xam ne moo nekk Mbour, bi nekk Touba, bi nekk Louga, bi nekk Thiès, ak bi nga xam ne moom lañ leen defal fële ca Saint-Louis. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal di def. Lundi ba vendredi dañuy liggéey 9h ba 17h, samedi sax dañuy liggéey 9h ba 14h. Lépp rek ngir bëgg ngeen mën di am ay lunettes yu baax ci njëkk yomb. Ñu remercier bu baax a baax établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gàmmu vite fait bi. Am na nag ñu leen sonal temps yi, ñoo xam ne ñoom dañuy copier.
Di vite fait vite fait.
Waaw, di vite fait vite fait lu. Mais original bi moom, ñoom ñoo ko indi. Ñiy def loolu nag ci nëbbatu gu mat sëkk lañ koy def, na nit ñi xàmmee. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, gàmmu vite fait bi ñu indi, muy cuuraayu bant bi dàq yoo, muy insecticide bu efficace, di pompe bu aay ci yoo, weñ ak mbóot, cuuraayu bant bu baax, ay crème épilatoire, crème main, pâte dentifrice, yooyu yëpp mi ngi ci gamme bi. 77 555 11 11 ngeen jokkoo ak ñoom, wala 77 806 15 19, wala 76 577 06 63. Di leen remercier bu baax a baax, muy Moustapha Fall, di Modou Tine, di ñi nga xam ne ñoom la ñuy ñoo nekk foofu ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu baax bi di vite fait. Aba, di nga dégg savon créole. Saabu gënu ko. Savon créole saabu la ci saabu yi. Savon créole saabu la boo xam ne c'est à base de carotte, am na à base de miel, am na à base de citron. Mu ay ci ay picc, ay acné, mais également muy bu fekkee da nga am peau noire wala peau claire, bëgg lu koy toppatoo, muy nes nes yi fu mu mën di nekk. Xoolal boobu di xoolaat boppam.
Yow lii du teint benn de.
Déedéet.
Lii du noir, du teint marron.
Semi marron.
Ba tey savon créole, jox nañ ma ay échantillon. Dinaa leen ko indil suba.
Test.
Mi ngi sama oto te yéeg wàcc bi daa metti, damaa jëm mag.
Waaye fexeel yi mu yegg si rek.
Waaw, non, dina ñëw. Yi moom mi ngi ci oto bi. Yi moom sañu ma koo ngembal. En tout cas savon créole, képp koo xam ne bëgg nga ci, da ngay woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17, wala ci 77 516 93 49, 77 516 93 49. Foo mën di nekk ci réew mi, moo xam nga soxla ko pour sa kër wala nga bëgg ko jënd di jaayaat, jokkool ak ñoom. Saabu la bu baax a baax a baax, ay taches noires, peau grasse. Te saabu bi li ci gën a neex mooy amul góor, amul jigéen, ku ne mën na ko utiliser. Savon créole également, xale sax mën na ko utiliser, muy saabu bu baax te efficace, savon créole.
Am na solo.
Le contraire de vite lan la?
Lent.
Le ko lent.
L'enfer.
Yéex ah, vite fait, l'enfer mooy Contraire.
L'enfer.
Luy loolu?
Vite fait.
Waaw.
Ñi leen di jéem a toppandoo yooyu.
Ñoom ñooy l'enfer.
Ñooy l'enfer.
L'enfer, waaw.
Ah, d'accord.
En tout cas daal, leen naa leen ko xamal moom. Boo commencé di fuddu, muy neex, ba ngay am plaisir ci sa ak fudd daal. Di ci am plaisir. Wala loo def foq, maanaam sa articulation loo def foq. Wala njaay lu lekk neex neex, boo koy tiimee mu lay saf ab saabu wala yooyu. Wala loo xeeñ parfum mu neex neex, ay tuufa ak ay géej ak yooyu la lay ay symptômes la yoo xam ne grippe baa ngi lay bëgg a dugg, demal hôpital. Ay lan la njaay di fudd muy neex, ma am plaisir, yaakaar ni maa ngi ci jàmm.
Ngay foq.
Lu ma def foq, ma ne eh waaye yéen, ma ñam ceeb bi mooy xeeñ saabu, ma ne waaw, parfum bi di ma xeeñ tuufa. Njaay, da nga dem hôpital de. Ne lan grippe nga bu yàgg.
Lay wax ni
Xaw ma épidémie bi lan la.
Yaa ngi wax lu yàgg nag.
Non, lii xaw ma lan la. Épidémie bi xaw ma lan la, Njaay.
Man nag ni ma koy sentiree mooy sedd ci biir, tàng ci kaw.
Yow mi.
Waaw.
Noonu la lay dale.
Man noonu la may dale.
Mais day dugg, loolu yëpp ci la bokk de.
Day sedd ci biir.
Ci symptôme yi la, ci kaw nga tàng jër di ñaq.
Grippe la.
Grippe la. Grippe la de, Ndiaye man.
Yow li ngay wax ni vinaigre ak xorom moo lay faj.
Booy bu fi digal kenn
Dina fi rey nit de.
Yow laa wax yow.
Rey nit moom.
Bi ngay sentir noonu.
Waaw.
Vinaigre ak xorom moo lay faj.
Non, Man moom sama garab bi gën a efficace ci garab yi mooy café Touba.
Yow mi.
Waaw. Man Ababacar, café Touba sangu rek laa ci dul def. Li ma koy wan. Waxuma yi ma dégg temps yi de. Touba bu ñu segg mu ànd ak Ok.
Moo tax ma bëgg mu leer de.
Xool la man.
Voilà, café Touba bu ñu segg mu ànd ak jar.
Waaw.
Am xorom polle.
Am suukar.
Ñu suukar ko.
Waaw.
Ah, man café Touba boobu laay wax.
Damaa tiit de.
Ah déedéet.
Bi nga nekk café Touba sangu rek laa ci def.
Déedéet, waxuma yi may dégg nii de, déedéet, déedéet.
Fàttali ko rek bis bu ñu génnee fii fekk oto yëpp tàkk fii.
Waaw.
Déedéet, waxuma
Sama xel ci yow rek la dem de. Fass.
Non.
Xalaas bu njëkk lu mu wax.
Non, tooñ nañu torop nag quand même.
Ndeysaan.
Tooñ nañu torop, déedéet. Café Touba amul ay ngëne rek a ci def.
Wallaay dëgg la. Loolu nañ ko woowee beneen tur.
Voilà, nañ seet beneen tur quoi.
Ko woowee beneen tur.
Dëgg la.
Ayca ba nañ dem, xalaas bi njëkk lu mu wax.
Bi ñu fi commencé woon, bi ñu fi bëggoon commencé Ndiaye vendredi. Mais waa ji nga xam ne bitim réew la nekk, yaayam génn àdduna.
Histoire bu doy waar.
Waaw.
Aba loolu da koo commencé. Auditeurs yi di wax ne nañ bàyyi ba Ababacar ñëw.
Ba lundi.
Kon bu ma ñëwul woon tey du baax.
Da nga
Nekk.
Ndiaye damaa grippe, damaa grippe Ndiaye, damay ñëw nii rek di jéem. Ndiaye lii moom ay kii ay temps additionnel la moom lii ni ñu koy woowee heure supplémentaire la lii moom. Ndiaye da ngeen a war a génn ku ne jox ma moom.
Kan ak kan?
Heure bi sama kaw lan la ma waroon fekk mbaa hôpital.
Kan ak kan?
Dem perfusion ba 18 heures maa ngi hôpital.
Non, kan ak kan moo war a génne kay laay laaj.
Non, yow ak Ndiaye wala yow daal paas doo génn.
Non, man moom moomin laa moom, man moomin laa moom.
Nañ dem ayca.
Man moom moomin laa génne ki moom féete woon kii ñaar rek.
Ayca.
Nay teer ci man rek. Dégg nga Aba. Waaye dafa nekk bitim réew, yaayam génn àdduna, mu ñëw ci dëj bi ba dëj bi passé et tout, mu génn dem di seeti benn xaritam. Romb ci benn bayal foo xam kenn dëkku fa, mais mu romb fa benn góor. Góor gi woo ko ne ko: "Yow xam nga lan moo faat sa waajur bu jigéen?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ko liggéey moo ko rey. Te di préciser ne moom nee na xamul góor gi, mosu koo gis, c'était la première fois mu gis ko.
Liggéey moo ko rey, maanaam dañ koo liggéey.
Dañ koo liggéey. Wax ko turu ku ko liggéey, mu nekk benn bàjjanam bu nekk ci biir kër gi. Loolu la ko góor gi wax. Waa ji nag depuis jour boobu ci la ay problème am commencé moom tamit. Affaire yi ci kawam, ci soxnaam, ci njabootam, c'est-à-dire day tëdd sax di gént am lu wax ak moom, wax ak moom carrément ni ko nangam dina xew, loolu xew. Waa ji mel ni ku tàqali ko sagoom su ñëwee Sénégal. Bu demee bitim réew day nekk normal, mais bu ñëwee Sénégal xel mi day jaxasoo, lépp contraire lay nekk ci moom. Xam nga comprendre nga wala?
Bu baax a baax.
Lépp contraire. Su jógee rue 15 jëm rue 6, jóge fii jëm rue 6, ci moom day mel dafa jóge rue 6 di ñëw rue 15.
Buy dem këram Buy dem këram.
À l'envers.
À l'envers. Voilà.
Lépp day dëpp ci moom.
Buy dem këram day dem ba buntu këram toog di laajte fan la dëkk.
Waaw, merci. Histoire bu yéeme.
Ñu déglu waa ji.
Déglu première partie bi.
Sama waajur dafa génn àdduna. Bi fi ñëwee, Yàlla dogal ba mu am 20 fan ak lu topp. Bi mu amee 20 fan ak lu topp, may génn am sama benn xarit bu may seeti. Bi ma koy seeti ci laa tase yoon wi lu doy waar la nga xam ne moom ba mu juddoo ba léegi gaw ma woon ne lii war na mën a am ci àdduna. Il fallait que ma gis ko rek doog ko mën a gëm. Ci laa gis benn góor nag, góor gi expliqué ma carrément ne ma: "Yow sa waajur, est-ce que xam nga ne liggéey moo ko fi jëlee?" Ma ne ko: "Ah góor gi, li nga wax ni doy na waar de." Mu ne ma: "Waaw, liggéey moo ko fi jëlee, te liggéey boobu diw moo ko def." Bi ma nee diw moom moo ko def it, expliqué na ma ba ci man mii ay mbir ya nga xam ne nee na ma lii depuis ngay jàng école ci la def lii ci yow. Te itam man am naa ay feebar ya nga xam ne feebar boobu noonu daanaka dem naa ci réewu tubaab bi. Te bi ma si demee, feebar bi ma wax ne moom laa yor, moom docteur bi mu mujjee consulter dafa ne ma moom vingt et quelque ans expérience bi mu def, mos a gis feebar bi di jàppe nit comme man ni may jàppe. Ab maladie rare la nag, waaye mos a gis muy jàppe nit ni may jàppe. Voilà, mu nekk mbir ma nga xam ne daal doy na waar. Boo dee xool man sama jëm bopp, xam naa ne am na lu nekk ci man. Te li ma gën a tiital mooy li fi jëlee mère bi mën na law ba ci man, mën na law ci samay mag, mën na law ci samay rakk. Ndax fi mu toll nii lu ma wóor la, lu ma wóore ne man maa toog nii, noonu la ma wóore ne Góor gi li ma wax dëgg la, ndax li ma wax lépp.
Balaa ñuy ñëw ci li la góor gi waxee tout, góor googu da nga koo xam wala da ngaa génn rek dajeeg moom ba mu wax la que ni sa waajur dañ koo liggéey, ba wax la ki ko liggéey? Da nga xam góor gi wala yaa ngi ko doon doo gis?
Xawma ko, mosuma koo gis. Te ci espace bi ma ko fekk noonu, espace boobu fu ñuy bay la rek. Bu nawet ñëwee nii dañ koy bay, mais bu fekkee nawet ñëwul nag, benn bayal lay doon nii rek, ba nga xam ne nit ñi duñ fay faral di dem nag, parce que day am ay dëgg wala yooyu. Mais daal comme nii nawet ñëwee nii dañ koy bay. Léegi nag lotissé nañ ko, def ko ay terrain, béyatuñ ko, mais ay ñax moo fa nekk nii ba léegi. Nekkul espace ba nga xam ne daal nit dëkk na fa. Góor gi bi mu waxee lool, li deñ ci man, li deñ ci sama yaram rek laa xam ne kii li ma wax lu am la.
Ñu ñëw ci li la góor gi wax ak yi nga xamante ne moom moo xew ci diggante bi.
Waaw, li mu wax mooy maanaam yow sa waajur liggéey moo ko fi jële. Tey ne ma yow mii def nañ ci yow mbir ya nga xam ne biñ koy def si yow booba yow yaa ngi jàng école. Wax ma mbir ya nga xam ne ci sama feebar bii nga xam ne maa ngi koy dund depuis, mën naa ne depuis 2010, ak yeneen i feebar ki yeneen ak yeneen ya nga xam ne jaar naa ci, te ma xam ne yooyu même bu deñee ci man it dañul 100% ba léegi itam, mu tuddal ma ko. Moo tax ma xam ne kon kii li mu wax nii lu am la. Maire bi li mu def daf ko def, defu ko pour sunu yaay rek, mais daf ko def pour sunu waa kër gépp. Te man mosuma jàpp ne am na doomu aadama mën na soxore nii. Mosuma jàpp ne doomu aadama war na xanaa booy def nga seppi kenn nit nga def, mais njabootu nit ni ñu toll noonu yëpp nga bëgg leen a faagaagal. Léegi nag man li ma gën a tiital mooy fi maire bi jaar mën naa fa jaar, samay frère mën nañ fa jaar, samay sœur mën nañ fa jaar, mais itam mënu ma ko ñàkk a wax parce que téye bi moo may gën a déranger.
Téye bi moo koy gën a déranger. Pareegul de.
Bala ngay sori.
Waaw.
Dafa am benn affaire bu doy waar boo xam ne ndeysaan femme bi ma ko nangul ko nanguwut a wax. Mais nee na bi grève transport yi amee, dafa romb ay nit ñuy xaar. Nee na mu gaare, am ñett ñu ci yóbbaale. Kenn toog ci kanam, ñaar ñu jigéen toog ci ginnaaw. Mais moom ci ginnaaw otoom da cee def chaise bébé, mooy maanaam boo yoree doom, chaise yi nga koy takkal ci ginnaaw pour xale bi di ci toog. Nee na bi mu demee ba wàccee leen ñoom fi ñu war a wàcc, depuis boobu ba léegi heure bu jëlee xale bi teg ko ci chaise bi, xale bi day mel ne kuy crise. Waaw, nee na mu dem yóbbu ko ci ay seetkat, ñu ne ko dafa am lu ñu def ci chaise bi loo xamante ne ji bakkanu xale bi lañ bëgg a jël. Ñii wut bakkanu xale bi dañ ciy wut, nee na ci liñ ko wax, juróom-ñaari bakkanu liir yu amul bàkkaar lañuy dajale. Li ci am solo nag mooy ñi nga xamante ne ji seen oto, seen ginnaaw oto wala seen kanamu oto, ay seen saisi dooma ci nekk, dañuy def très attention ci ñiy yóbbaale, parce que femme bi lii mu wax bon ci waxam sax danaan la loolu gëw ma ne mën naa nekk, mais loolu lañ wax te ñaar wax nañ, mais mën naa nekk, mënut a nekk. Nañ ci def très attention parce que li tax ñuy jàllale information bi, jàllale wuñ ko pour di tiital kenn, mais comme mi mu ngi koy dund, jël doomam di yóbbu école, xawma crèche, amul benn problème, def loolu ba pare, heure bu ci tegee booy bi muy yuuxu wala muy crise ba affaire bi jaaxal ko, ça veut dire que dina màttem du màtte daal, dañu téye suñ loxo.
Yaay nga bëgg ay tuyaaba wala bëgg di dimbali ay nit bay sànq sa bopp.
Loolu sa bopp.
Voilà.
Dootoo yóbbaale kenn.
Moo tax
Cëy Yàlla.
Dootoo yóbbaale kenn.
Moom nañ koy bàyyi xel daal.
Dëkk bi kenn mënatu fee def leen lu baax.
Nañ koy bàyyi xel.
Kenn mënatu ko fee def.
Liir nag liir.
Ah non, mais dëkk bi.
Pourtant boole woon naa ko yow, après la ne ma woon na la jotul la, ma ne ko léegi waaye ma enregistré, mu ne ma déedéet, mënul wax parce que dafa am yu bëri yu muy daw daal.
Ok, d'accord.
Nee na daal nañ ko jàllale pour ñi nga xamante ne ñi ngi koy def.
Baax na.
Ñu xam bu baax a baax.
Baax na.
Ñu kon ne.
Ay ca.
Léegi wax nañ ko ay mbir yoo xam da ko war a def te ci gént lañ ko waxee. Ne ko na jël ndox boo xam dañ koo sangee benn xeet bu mu wax, dama dind tur bi. Ne buñ ko sangeewee, mu def ci nenu ginaar bu ñu bëf, mu sangoo ko pour affaire yi dañ. Mu am ku mu laaj kooku ne ko yooyu mbirum seytaane la. Te ci gént lañ ko waxee. Mais daal ci la ko réeram yooyu dikkalee, xel mu jaxasoo mi. Su génnee ñibbi bitim réew moom cocc nice good fine, mais Sénégal moom à l'envers rek.
Ci ñu déglu.
Déglu. Yaa ngi expliqué par rapport ak sa soxna ak liñ la waxoon ne la bu amee doom da ngay génn àdduna. Loolu kan moo la ko wax ak après mbir yooyu nan la demee?
Waaw, loolu moom bi soxna si jëlee ëmb ba am ay 5 weer, La daanaka saa yu ma xëyee wala saa yu ma gontee wala mën naa ne bu dul heure bi mooy julli daal, saa yu ma toogee rek te ànd ak sama xel te libre rek, loolu day ñëw ci sama bopp bi, day ñëw ci sama nopp bi naan ma sa soxna si de jël na ëmb, waaye bis bu jëlee ëmb, bis bu amee doom ba altine beneen bu beneen altine ba dellu see yow da ngay faatu. Di ma répétel noonu, di ma répétel noonu, chaque jour mu may répétel noonu, ba bi ma demee ba affaire bi xaw ma perturbé, ma mel ni ku ko laaj, parce que demoon naa ba nga xam ne nekkutoon luy ñëw presque di wax si man nii rek, mais bu nekkee ci sama nopp di répété day mel ni sax dama koy gis physiquement. Ma mel ni ku ko laaj daane ko waa kon su ma bëggee ëmb bi yàqu nan lay def? Mu ne ma da ngay jël parentalu bu juddu ba nga xam ne mi ngi namp, ñu sangal la ko ci paanu ndox bu fees dell. Buñ la ko ci sangalee nga jël ginaar buy boof, nga jël ko toj nen bi, boo ko tojee dina am benn cuuj bu siy nekk, nga dugal ko si paan ndox bi. Après nga jël juróomi puso lëmase ko wëñ bu xong, dugal ko si paan bi. Boo ko dugalee nga segg ko def ko ndox, boo ko joxee soxna si mu sangoo ko rek ëmb bi dina deñ. Lii la ma wax. Bi ma waxee loolu it ma ñëw, jaraloon na ma fi may nekk ma jóge fa ñëw. Waaye bi ma ñëwee Yàlla dogal am ku ma ko laaj, kooku xelal ma ne ma lii bu ko def ndax ay mbir yi saytaane rek la, bu ko def. Ci laa ko bañ a def. Waaye ba ma delluwaatee fa may nekkit ba ni soxna si amee doom, fan yooyu noonu ñi ma dëkkal sax dama naan leen bu ma biddantee rek na ngeen ma yee, ndax ba tey maa ngi jàpp ne bu semaine bi dellusee noonu lay demee.
Donc finalement soxna si am na doom ci jàmm. La suite lan la? Parce que yaa ngi wax am na koo xamante ne da nga gént, xaw ma da nga gis mu làmb sa biiru soxna, après mu xëy amee problème wala yooyu.
Waaw, kooku mooy mais bi ma góor gi wax ni lee ba muy am sax gént gi ba muy am sax boobu góor gi waxaguma lii, waaye moom dama ko gént mu ñëw fekk ma man ak sama soxna ñu toog, soxna si toog ni sangu, moom itam mu muuru ñëw daal di ree daal ne monta dafa commencé jël ëmb de. Bi mu ne monta dafa commencé jël ëmb, jël loxoom laal ko ci biiru soxna si. Waaw, gént boobu it ba mu jàllee ci suba ga fajar teel soxna si dafa commencé saigner. Man bi mu ne maa dafa commencé saigner sax damaa tiit, waxuma ko dara, te man li ma mën a téye en tant que góor moom yi jigéen mën na ko bañ mën a téye. Te itam li ma ñëw di ko wax nii si rajo bi nii, bëgguma woon mu nekk la nga xam ne moom xam na si dara wala mu génne si làmmiñam, parce que kon xam naa ne mun na gën a garaaw.
Yi nga xamante ne moom moo nekk ci yow ak yim lay def, nga jàpp ni la ñu defoon la mu jógee ci sa waajur wàcc ba ci yow, façon réer yi ngay réer rek booy dem fii caawale fii, lan lay def exactement ci yow instant bi nii?
Comme ça mu jógee yore Médina yi jëm Colobane, day mel ni Colobane laa jógee jëm Médina. Su ma jógee comme lu mel ni Pikine jëm beneen jëm fu mel ni Caaroy, day mel ni Caaroy laa jógee jëm Pikine. Damay réer daal.
Sens contraire ngay def.
Sens contraire la may def. Bu ko defee ci yoon bi mën naa ci dox benn temps bu yàgg, fu ma mën a def 5 minutes mën naa ko def 40 wala une heure de temps. Il fallait que ma gis nit mu ne ma carrément fii la yóbbu ma, loolu doogu mën a dañ si man. Loolu nag nekkul lu may arrivé chaque jour, waaye li may arrivé bëri na lool.
Te day fekk foo xam da nga koo xam, da nga faa miin.
Day fekk fa nga xam ne dama koo xam, dama koo miin, fa nga xam ne normalement su ma gëmmoon sax ñu takk samay bët sax war naa faa mën a demal sama bopp. Fa nga xam ne buñ takkoon samay bët normalement war naa faa mën a demal sama bopp, te dem fa noonu la may indi la jafe-jafe. Ba mos naa jógee benn fi may nekk, jóge fa benn jour ñëw, bi mu ñëwee taximan bi may indi mujj gi dafa ne ma il faut dañuy laajte, il faut dañuy laajte parce que Te boobu sama kër gi ma dëkk laa ñëwoon.
Sa kër bi nga dëkk nga ñëwoon.
Dem naa ba mujj gi dañoo laajte, ki ñu laajte ne ma daan ne taximan bi kër gaa ngi nii, kooku xam naa ko, damay bañ a tudd tur bi. Mu ne taximan bi kër gaa ngi nii, te boobu kër gi sori wu ma ko lu mat 500 mètres, mais teewul mënu ma faa yóbbu. Ay mbir yu doy la waar daal ya nga xam ne su ma waxee lépp sax doy na waar.
Am na si yu bëri yoo xamante ne waxu ko. Wax na ma ko nii en off, mais nangu ko wax ci mu jëm kaw. Parce que amaan am na yoo xam ne boo ko waxoon sax duñ ko gëm. Waaw, yu ci bari xaw ma nag ndax rab la, xaw ma ndax luñ ko def la mu xel mi jaxasoo, xaw ma ndax jinne la moom daal.
Mais ki ko paa bi nekkoon moo liggéey sa yaay, kooku ñu bàjjenam la.
Waaw.
Ci kër ga.
Waaw.
Ah, day na waat.
En tout cas daal soxna na ko dimbal, te moom tam mi ngi commencé di gént ay gént yu bizarre. Waaw, xam mi ngi wax naan gént na bàjjanam boobu ñëw ci soxnaam, fekk soxna si war na lor, mu teg loxoom ci biir bi ba mu xëyee ndaw si da doon sañe.
Xam nga gént nag moom mënoo ci sukkandiku ba yóbbu kenn ci yoon.
Waaw.
Kay da ngay gént rek xam li ngay xam, noppi jug ci sa bopp.
Mais am na yoo xam du gént reer ba suur de.
Am na yoo xam ne du gént reer ba suur de.
Lay wan la.
Lu ñu lay wan la, looy gis la. Yenn saa yi nga lekk ba suur te di gént nii, gént yooyu kii la quoi, mais souvent nga toog ni ñu lay wan yoo xamante ni du exister la.
Yooyu gis la.
Ay ci ñu dem.
Suñu maam yi daan takk jabaru jinne yi, yenn saa yi bu ñu demee ñun lañ leen fi bàyyeel.
Loolu suñu maam yi dañu ko daan wax noonu rek de.
Yaakaar nga, da nga yaakaar ni daan ñu ko kii.
Ay yow, bàyyi ma jinne. Suñu maam yi dañ daan, ku ci nekk rek yaay waxal sa maam rek, sama maam amoon na ñaari jabaru jinne ak ñetti jabaru jinne. Ku ci nekk yaay toog rek wax li sa maam def. Mais lan jinne pour yow, jinne takk ko noonu la. Kan moo koy ñaani ak kuy ñaani jinne yi? Kan ngay yónni? Xam nga tamit toog nii reer ba suur wala sa maamay diw ngay jéem a wut ko napp di napp sa ami d'enfance yi, naa leen sama maam ñetti jabaru jinne la amoon ak ñeenti jabaru jinne.
Mais léeg-léeg nga gis ko xam ne jabaram
Te yow sa papa mësta jommal kenn.
Mais léeg-léeg nga gis ko xam ne jabaram dara wutalewu ko jinne.
Ah, ci rafetaay.
Ci yëpp.
Ci taar, waaw, loolu mën naa ko nangu.
Déedéet, waxuma ci rafetaay bi de.
Ci nan?
Ci yëpp rek.
Ah ay.
Ñoom ne ay rab la ñuy sëy, rab.
Ah waaye dem fekk ab jinne buy jommalaate nga ne.
Duñ nelaw guddi, duñ toog, duñ dugg lu seen yoon nekk daal, mi ngi noonu.
Ah, nelaw guddi moom Njaay, bu dee kuy see ku dul nelaw guddi yaa ngi seeg rab, kon man xaw ma yow koo bëgg a sëyal kon. Ah, lu nekk ci ñàkk nelaw guddi. Njaay mi neex na de.
Ah waaw, baax na. Yenn saa ñu tëj benn néeg foofu de, waaye dañu am ñeenti jabar, dañu am ñeenti jabar.
Waaw.
Tëj benn néeg.
Ay ndaawa fa nekkoon, ndaay ñi sangoo.
Ne léegi.
Yow bàyyi ma, yow dafa neex, dañ lay napp, du ñu bëgg nga dugg ca néeg ba. Ay fa moo yow.
Ne bu fa kenn dugg Ku fa dugg jommi.
Ay gàllaaja fa ne de.
Fekk seen cinquième femme moo fa nekk.
Jinne gëj na fa, jinne gëj ci kër yi, jinne dafa xaj ci kër yow. Eh nan yow, jinne kër gum ne nga bàyyi kër ga dem. Jinne paa yi dañ ñuy nax de.
Ñoo ko tawee de.
Paa yi dañ ñuy nax, jinne kër.
Lu am solo nga laaj. Jabaru jinne ku koy ñaan.
Kuy ñaani.
Ak ku koy takk.
Lan?
Imaam bi koy takk kay.
Jabaru mooy yow, paa yi dañ ñuy napp de.
Waaw, mais déet Njaay nag, gelu jinne, jabaru jinne am na ni jinne ji moom muy ñëw jabar la par force. Yooyu am na de. Ñii dem ay gelu rab ak for rab nag, pour yow dañoo dem takki ko.
Mais saa yi ñooñu nekk dañoo nekk ci ay problème de. Duñ ko
Dañuy sëy jinne ba am ak moom ay doom, ay doom di leen gis nii jaxaran fil baraya.
Waa ñu dem Ñu dem.
Ndeysaan Ndiaye, dinaa la xaar ba émission bi di jeex. Dinaa la wax lan mooy ay këru rab wala ay jabaru rab.
Faru rab.
Bu émission bi di jeex naa la ko wax.
C'est l'expérience qui va parler.
Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Maire de Pire.
Waaw.
Damay ñaan bu mandaam jeexee bu ko waa Pire falaat.
Lu tax?
Ah, lu tax?
Ngir mu mën a ñëwaat xalaas.
Waaw, lu tax?
Pour mu ñëwaat xalaas.
Mu dellu si.
Waaw.
Le retour imminent de Ndoye Bane.
Bane du arrière.
Bane keroog da doon inauguré benn marché Pire.
Mooy marché ba mu fa tabax.
Mais maag yow amul lu ñu fa déggul.
Ci lu bon.
Ci ndaje ma, billaay.
Ah mais ban lii la ñu fayee.
Dinaa la jox vidéo yi soo paree. Man fi ma toog lañ ma yónnee vidéo déclaration bi.
Mais ban lii la ñu fayee.
Lii la ñu fay de, maag yow amul lu mu ñu waxul ci inauguration marché.
Ban mi moo naagu.
Ba ma paree bàyyi bañ dugal élément yi ma jox la vidéo, ma kii que la ma infrarouge la ko.
Luy loolu Ndiaye, yow foo ne ay Ndiaye mi na génn yaramam bi ngaabu. Ndiaye jënd sa yaram.
Non, pour nga jot ci vidéo baa ngi nii.
Neel ma kii la ko la Airdrop ma ko wala loolu.
Airdrop.
Ah, benn la rek.
Wala WhatsApp ma ko infrarouge.
Yow kii Aba.
Ñu dem ci benn.
Élément bi ñaar tax mu indiwaat ko.
Waaw.
Mosoon na fi jàll, mu amoon solution.
Waaw.
Amoon na solution à l'époque, mais xaw na yàgg na quoi.
Waaw.
Ki nga xamante ne moom moo ko résoudre woon.
Waaw.
Man moom laa perdre ay contact am. Te dafa bëri di cas bi di ñëwaat fii nii de trop. Ba barki Dembo Ndiaye, benn femme ñëw na fii ci buntu rajo bi di ma soumettre cas boobu, mooy ñi nga xamante ne seen yaram day xeeñ bu mëntuñoo nekk fenn, mëntuñoo nekk ak kenn.
Clim bi tàkkul de, léegi ñu fekk leen ñu it.
La ilaha illallah.
Te pourtant mi ngi tàkk de, mais loo ci xamul.
Tàkkul de.
Non, dafa indi jikko kiiwam yi.
Tàkkul yow.
Ayca, aha, yeggale.
Daa fay. Waa ji itam loolu ko dal.
Ubbil fii.
Donc mu nekk loo xam dama ciy jaaral, mu nekk ramassé ci ñi ma ciy contacté ñëpp di ma ko wax pour ñu jéem a wutaat leen solution encore. Parce que itam sonn na trop.
Fam xeetu yaram.
Waaw.
Te da koy gêner.
Bu baax.
Maanaam mënul dugg ci mbooloo.
Mënutul dugg ci bus, mënutul dugg ci jumaa, mënutul liggéey, mënutul dem fenn.
Parce que nit ñi dañ ko koy xoole.
Dañuy taf seen bakkan di ko daw.
Extraordinaire. Ñu déglu.
Déglu.
Dama amoon problème dikkee na ma la nga xamante ne man mënatuma dem ci biir nit ñi, nit ñi dañ may daw. Yenn saa su ma jubalee ay nit sax, yenn saa dañ may kii. Même ñi ma doon toogal fii ñu bëree bëree bëri, billaay billaay, instant bi ñu bëri dañ maa bàyyi léegi. Mënatuma dem fen fen fen. Ma xëy nii damay sangu, day mel ni kii bi daal sama yaram dafa kii, sama yaram sax, sama yaram day génne odeur quoi, day xeeñ. Damay sangu ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon, ñeenti yoon dama koy sangu ci journée bi. Parfum damay jënd parfum bu instant bi moom xaalis moom yoratuma ko lu ma jënd. Léegi kii nu mu tuddati, dama Mujjee jël parfum chambre yi laa mujjee kii quoi, di ko fii sot sama yére. Waaw, ndax odeur bi may génne quoi. Instant bi nii nii pour dem julli juma wala ci jàkka yi nii, parce que mënatuma dugg ci biir. Am ñaa xam su ma leen jubalee dañ may woon gannaaw. Sonn naa lool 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 lool. Ku ma jàppale rek te Yàlla tax, incha Allah. Instant bi pour ma mën a delluwaat ci yi ma doon def, xam nga liggéey sax instant bi mënatuma ko kii, parce que mënatoo du dem ci biir nit ñi di kii, ñu lay daw quoi. La bu guddee du ma mën a nelaw, damay tëdd nii rek, mais pour ma nelaw sax damay xalaat lu nekk. Waaw, parce que yenn saa yi da ngay dugg ci biir nit ñi, ñu lay daw, ñu lay ci nga xam ne buñ la séenee sax dañuy taf seen bakkan daw, wala ñu tuuf li ci am ña xam ne dañ ñu séenee sax, ñu séenee nii, wallahi dañ may reetaan sax, ay reetaan lañ may kii quoi. Wallahi affaire bi man nag gëm naa ne lii moom nit defuma ko, lii moom Yàlla la, Yàlla moo ma ko def te Yàlla na ko dindi incha Allah. Waaw, ma ci jàppale rek, jaamu Yàlla incha Allah, moom mën na dem julli ji jaamu Yàlla ci biir nit ñi. Da ngay dugg oto sax da nga koy dugg, billaay da ngay dugg comme bii si nii, da ngay dugg oto nii, am ñoo xam ne boo dendee ñoom dañuy taf seen bakkan yi, am ñoo xam ne boo dendee ñoom dañuy ay masque la ñu mujjee kii quoi, jël ay masque def seen bakkan yi, wala ñu ci ay parfum ci biir oto bi. Boo si su ma sigee xooleen nag damay rus sax, damay am gàcce lool lool lool. Instant bi jumaa ji bu noddee nii damay war a dem julli jumaa wala kii ajuma kii timis wala gée wala kii, yooyu yëpp mënumaa dem. Parce que benn jour damaa dem benn jàkk may julli, après am ku ma dendaloon bu ñu seen male rek mu won ma gannaaw taf ba kanam yi. Keroog damaa rus lool, ba léegi mënatumaa dem fenn, léegi damay tëju.
Mais nag Mohamed, yii cas yi am na nag, mais pour man am na yoo xam c'est psychologique. Waaw, parce que daam bi ma wax ne la moo ñëwoon fii keroog. Nee na moom loolu lii moom moo ko dal. Mais taxaw na ak man, wax ak man fii presque 10 à 15 minutes te man sentiruma dara. Waaw.
Kon moom, kon ci moom la kon.
Moom nee na dañ koy daw comme kii ni mu koy waxee. Mais man wax nañ fii man ak moom ci suuf ba dem te dara. Je sais pas nag.
Kon yow est-ce que gribo yow?
Non, gribo ma de.
Baa nga gën koo xeeñ. Ñaar yooyu doo nga mën a, parce que yow nit am jàngooram ñëw ne la lii moo ma dal, yow nga taxaw bëgg a weddi.
Non, weddi moo ko, dama ne c'est psychologique.
Waaw, mën na nekk.
Am na yoo xam sa xel moo ciy nekk ba nga yaakaar loolu mooy réalité bi.
Mën na nekk, mais au-delà de ça, au-delà de ça, c'est-à-dire faaw ñun ñuy bàyyi Sénégal ngay gis ku la gis ne da ngaa jeex.
Waaw.
Yokku na la jeex.
Waaw.
Gis na ne yaa ngi ci dara de, gis na ni nga salex yi. Teg na la problème. Il faut que ñuy bàyyi lu ñu gis ci nit ki wax ko.
Yaa dafa am ñu ñàkk kersa. Dafa am ñoo xam dañoo ñàkk kersa, lu ñuy gis rek dañ la koy wax.
Tubaab moo mën a nekk ak yow, am ci yow loo xam ne ku ko xool xam ko te du la ko tuddal. Parce que nit ki gis nga ñaari défaut am bi feeñ ak bi nëbbu. Ki nga gis xetam ba tuddal ko ko, amaana yow am na loo xamante ni bu la ko Yàlla génne loon mu bàyyi la. Mës naa seetaan télé gis benn député bu dër nekk ci parlement bu France. Dër di wax, wax ji munta yegg, mais bu doon Sénégal fii tama du ko pibu.
Ree nañ la bu yàgg.
Ba mu pare fële.
Kon mi ngi ci réseaux sociaux yi bu yàgg. Il faut que ñuy accepter nit ñi li ñu doon. Mais nit bu fekkente ne dafa feebar, li Ndiaga Mbaye daan wax, ku wopp nga koy daw da nga koy yokk jàngoro.
Si.
Daw ko wéradi.
Xam na kii nii tey li tax mu daw ñëw ci rajo yi, dégg nga mi ngi lay wax ga heure bi jot na. Gara ba suba ak jàmm.
Du xam ne moom jàpp ku ci mën dara.
77 150 17 17.
Ayca.
Chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay mare